Dal leen ak jàmm. Ndax xam nga ni livre Cheikh Yérim Seck bi mi ngi indi yeneen ci ay réaction ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu média yi, moo xam ñi nga xamante ne ñoo di ustaas yi wala ñeneen. Ki nga xamante ni moo di Serigne Mbacké Sylla, gannaaw ba nga xamante ni ci émission am doon am ay kàddu yoo nga xamante ne mi ngi ko doon wax ci kii nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck, di ko dànkaafu ci ne ko kat moom la gën a na ci yu mbir yu mel noonu, moom moo di moom mu ni ci selaw ni ci patt teyit te noppi ci, ndax kat lu doy doy waar la. Ñu bokk ko teewlu.
Faa dugal kenn. Yirim moom kaa bu mel nii ci wàllu wii, diggante mbirum jigéen ak mbirum nangam, moom fu ñu koy waxee daa war a takk masque wala mu dem dugg ci ron lal ya ba ñu waxtaane ko ba noppi, parce que nit ñi dañ ko caa suturaal. Ñi am ngor, am dignité te dooni mbokkam, dooni xaritam, am kersa di waxtaane loolu ci kanamam. Bu bindee loolu fii tey, lu mu dégg ci àdduna rek moo ko yóbbee boppam. Tegtalewul ne nit day bañ a wax ci.
Oustaz Mbacké Sylla, gis ngeen ko, mi ngi àddu ci ni kat kii di Cheikh Yérim Seck de yu mel noonu mën na cee bañ a wax, ndaxte moom am nay jaar-jaar yu bëree bëri yoo nga xamante ni yëf yu doy doy waar la. Kon mbiri viol ak ya ca aju moom warul di ci wax wala it di ci jëmale ay kàddoom ba ñu nekk di ko dégg ak it di ca wax. Ci pàttali nag, moom Cheikh Yérim Seck, livre am bi nga xamante ne moom la bind, moom indi na ay coow yu bëree bëri. Ngaa moom mi nga xamante ne moo ko bind sax wax na ko ci ni kat livre bi moom bu génnee ñu amul argument dañ dal ci kawam, attaqué vie privée am. Waaye kat moom nee na vie privée jàmbur bu ci kenn dugg, waaye moom itam vie privée jàmbur ca la doon lunjutu di ci lëñ-lëñi ak it di ci wax, moo xam ci Ousmane Sonko la, moo xam ci kii nga xamante ni moo di kii di capitaine Touré ak ñeneen ñoo xamante ni nag ñoom sax réagirun, ñi ngi leen ci tuddaale ba ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoo ñëpp ki nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck sànni na leen ci ay xeer, yekk leen ci lu mel ni xeme. Waaye mel na ni ñoo ñëpp kenn réagir gu ci ku dul ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ne mi ngi waajal plainte boo xamante ne dina ko def ci citation directe boo xamante ne kii di Cheikh Yérim Seck def na ko ci moom. Kii di capitaine Touré moom itam nee na kat lii ko Cheikh Yérim Seck waxal yëpp dara amu ci. Moo taxit moom itam nee na dina tàbbal li nga xamante ne moo di plaintam ci fee ci bureau doyen des juges, nga xamante ne kii dina ci indi ay preuve ci lii nga xamante ne mi ngi koy wax. Moom Cheikh Yérim Seck nag ci kii di Ousmane Sonko moom la jot a tontu. Nee na kat Ousmane Sonko moom na xam ne lii muy wax moom Cheikh Yérim am na ci ay preuve yu leer, te mi ngi yàkkamti li nga xam ne moo di plainte boobu xam ne moom la Sonko di def ngir moom mu mën a dem indi ay preuve yu bëree bëri yoo xamante ne dina ko cee teg moom ki nga xamante ne moo di kii di Cheikh Yérim Seck. Mel na ni nag kon indi na yeneen ci ay débat ci Cheikh Yérim Seck gannaaw ba nga xamante ne moom dossier de viol dañu woon moom du ci wax, gannaaw ba nga xamante ne ma nga woon ci émission bi jàkkaarloo ba mu quitté woon fa lu yàgg yàgg, quitté espace boobu ba nga xamante ni génn nañ ci débat wu mu door caa ñëwaat. Waaye jamono ji gisaat nañ ko moom bi mu fëlaatee lam doon wax moo di lan ci cas viol jàmbur di ca wax ak di ca luññutu. Moo taxit ñu bëree bëri indi yeneen ci ay débat ci naan ko yow Cheikh Yérim sa loxo da cee taq, yow sa doom loxoom taq na, ñu bëri bëri tamit taq nañ ci lu jëm ci mbiri viol, kon yow warunoo di ci wax. Waaye daal moom Cheikh Yérim Seck indi na loolu, thèse boobu teg na ko ci loxoy nit ñi, te it nee na moom yàkkamte na li nga xam ne moo di plainte bi tàbbi ci ay loxoom bu indi preuve yi fésal ko fépp ba nit ñëpp xam li nga xam ne moom lay wax fan wala ban suus la ci am.